Dafa mel ni daal man dafa jékki-jékki si politique bi laa la xamee woon, Fouta Tampi. À part politique bi, avant politique amoon nga métier boo jàngoon, boo mënoon, boo doon def avant politique?
Waaw, avant politique am naa lu ma doon def, jaay. Jaay crème glace.
Avant politique bi jaay nga doon def?
Jaay crème glace, waaw, crème bant bi.
Crème bant.
Moom laa doon def.
Nga si am xaalis bu bari?
Ah, bëriwul, waaye maa ngi ci doon sant Yàlla parce que boobu sama yaay laa doon jaayal.
Yaa ngi ci doon gis sa bopp.
Waaw, min daal naa aussi.
Mbindaanu nga. Waaw, jigéen bi waroo bañ dara. Ok, nga dugg si politique, nguuru Macky Sall nga njëkkee def politique wala si nguuru Ablaye Wade?
Moom, nguuru Macky Sall.
Nguuru Macky Sall. Tey nguuru Macky Sall, luñ la defal?
Ah, du ma ne defaluñ ma, ma ne defaluñ ma rek, damay gore di.
Defal nañ.
Waaw, dama Yàlla wërsëgal si ñoom, jot naa ko. Te bi may dugg ci ñoom it, dugg moon pour mu defal ma.
Ok.
Mbëggee la taxoon ma dugg fa, détermination ak engagement. Te mosuma
Kon daal pour gàttal, yaa ngi doon gis sa bopp ci nguuru Macky Sall.
Waaw, maa ngi doon gis sama bopp parce que mbëggeel bu sincère laa fa duggee woon, duggee ma foon alal. Lu ma fa Yàlla wërsëgale aussi am naa ko fa.
Amoon nga sax ñoom jàmm, amoon nga ñoom salaam.
Te lu ma Yàlla wërsëgale si ñoom it amoon naa ko ci ñoom.
Ok. Macha Allah. Ah, loolu de am na solo moom. Léegi nguuru Macky Sall daanu. Yàggul, Fouta Tampi ma gis ko mu commencé waat mel ni ku bëgg bokk Pastef wala di buruxlu. Foo toll ko waa Pastef? Daa mel ni Ousmane Sonko laa seen noonu sa ginnaaw sax, nga dem ba jël portale Ousmane Sonko ko sa biir néeg. Ah waaw, Fouta, yow ban façon nit nga nag yow it?
Ah, patriote daa nag fi ma toll nii.
Lu la def patriote? Lu la def patriote? Yow nga ne nguuru Macky Sall nga nekkoon. Am nga fa sa teraanga, am nga sa fa lépp, nguur gi daanu même pas 2 mois nga jël Sonko def ko noonu sa ginnaaw googu.
Waaw, politique la kali, lépp rek ci réew mi la, maanaam jéggaaniwul réew mi, doomu réew mi rek la. Éthiopien bi ñëwul nekk fi, keneen ñëwul nekk fi, Sénégal bi rek a fi nekk, te war naa mën a nekk ak Macky Sall nag. Ba Macky Sall ne bàyyi bàyyi dem, war naa mën a nekk ak Sonko nag. Patriote laa, dama toogee nii de.
Ah ok.
Waaw.
Nga nekk ak Sonko. Waa Pastef yi ñoo la woo ñëwal. Fan rek ma gis la si réseaux sociaux yi, ngoon bu ne da nga doon live di tagg Sonko, parfois nga tagg Diomaye, ba si législatif yi sax nga rey sa bopp. Waaw, Sonko la Sonko, mais dama jékki-jékki fan yi dafa mel ni da nga baissé les bras. Xanaa li nga doon xaar ci Pastef gisoo ko?
Non, non, c'est pas li ma doon xaar si Pastef gisuma ko. Xam nga politique benn instant, benn temps rek la. Politique lañ doon def, politique bi jeex na, élection amul, dara amul. Li des mooy takk ndigli dem liggéey ji, parce que politique nag du métier. Politique mën nga koo def, mais en même temps nga amaale sa métier. Instant yi Sonko gisoo mu wax sax, Bassirou Diomaye Faye gisoo mu wax, ñu ngi focus si réew mi. Man ma jéem a focus sama bopp nag dem liggéey ji, loolu rek la. Mais dara.
Ah mais est-ce que noonu la demee? Est-ce que du da nga jékki-jékki waaye Sonko fi ne Pastef, Diomaye Faye, patati patata, doon xaar dara, jékki-jékki gars yi dara falul, nga ne ah, laisse tomber, bàyyil ma wàccee samay kaake? Est-ce que du loolu?
Su ma doon xaar dara ci Pastef, kon du ma génn APR, ndax la ma am APR aw ma ko Pastef, kon damay des fa APR. Dama cee dugg rek ndax bëgg jàppale leen, ànd nañu bokk ndoo liggéey réew mi, ndax di door a door door a toog. Ma jàppale nag citoyen la, te tamit ma jàppale tamit man mii patriotisme bi ñuy wax sama kaw la war a njëkkee. Ma war a def nag sama wareef, mais xaaruma ci dara, jéew ma cee xam kenn, xaw ma ci benn leader, daw ma ci kenn leader, mais dama def sama wareef mu jeex, ma dem rek nekk sama bopp di liggéey lu ma utal sama bopp. Waaw.
Ok, d'accord. Kon loolu daal fu mu ne nii ba léegi yaa ngi seen wet wala lal nga say kaake mbiru politique, yaa ngi ci ba léegi, yaa ngi soutenir Pastef, yaa ngi jàppale Pastef, wala fu mu ne nii talatoo Pastef, talatoo APR, sa bopp nga tal, waaw wala déet?
Non, non, xam nga instant yi jàppale Pastef na fekk tey dara am. Pastef ci biir xol dara xajatu fa, waaye nag dama toll foo xamante ne damay liggéey, ci liggéey laa nekk.
Ah mais bu ma la déggee Fouta dinaa réer de. Pastef si biir xol dara xejatu fa, te nga ne waa APR nga nekk, xanaa APR ci biir xol dara xej na fa?
Déedéet, déggoo ma de, xam nga APR man Macky Sall laa àndaloon, président Macky Sall, ma koy sant di ko gërëm. Ndax mënuma koo bëgg a démb taxaw ne ko Sall ngaari lam toor Bourguel doomu ko ma ci moom rek Amadou, tey ma tax di wax ci moom lu ñaaw wala dara, kon du ma gor. Ku fekk ma koy wax dara rek man du ma gor, waaye man dama du war président Macky Sall tamit la ko war ak man def na ko ba Yàlla def na ni dem na. Léegi maa toog, ñii ñëw ma jàppale ñii ñoo fi toog te ñu àndaloo tey ñun ñëpp tey joxante loxo liggéeyandoo réew mi, dimbali leen mooy sama njëriñ, mooy sa njëriñ, mooy njëriñ ñëpp. Ma dem ànd ak ñoom dimbali leen ba tey ji élection yëpp jeex na, ñoom ñu ngi concentré wu seen bopp di liggéey di doxal réew mi. Man ma dem di liggéey lu ma am pour lu ma indi sama kër.
Loolu du ci dara, mais teewul nag maa ngi seen wet. Bu fekkee ne am na ñu ñu war a wax, dinañ ko wax. Bu fekkee am na ñu ñu war a def, dinañ ko def, mais instant yi maa ngi concentré sama bopp.
D'accord. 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 Bon, man temps yi gëj naa wax politique, mais maa ngi suivre tuuti actualité. Maa ngi dégg sa waa ji Farba Ngom. Fii ak àjjuma dañu war a dindi immunité parlementaire am ak yooyu, te man damay dégg nga ne Farba Ngom sa papa la. Léegi bu ñu dindee immunité parlementaire Farba Ngom, ñu nar koo andil ay jiixi jaaxa. Yow da ngay des ci Farba Ngom ba léegi di ko naan Farba yaa fi ne, wala da ngay ne ñoom Sonko def leen lu leen neex, Farba Ngom seen nekkatu si? Nooy dundee Farba Ngom bi jamono ji?
Diggante Fatoumata Ndiaye, diggante Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak Farba Ngom, diggante baay la ak doom.
Parce que gisuma nga génn wax si di. Ok.
Muy neex maag moom, muy metti aussi maag moom, muy taw maag moom, muy naaj maag moom. Gisuma ci àdduna lu mën a taxaw ba war a tax may beddi Farba Ngom, mbaa man Farba Ngom di am jafe-jafe. Te maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu ko Yàlla defal benn jafe-jafe, ndax Farba Ngom nag ci jàmm rek la ba xaj. Farba Ngom ci lu baax rek la xaj. Farba Ngom kali ma wax la dara, daf ma féete fu ma bàyyi waroon a féete, féete ma fu ma nijaay waroon féete. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi tey bu demee tey ba am fit ak sañ-sañ nekk biir APR ba yàgg fa yaatu fa, c'est grâce à Farba Ngom. Kooku sama giiru dund, ma dund mbaa ma dee, dinaa dund ba dee, duma ko fàtte. Te gisuma dara ci àdduna rek ak ku ma mënti doon, muy alalu àdduna, muy lépp àdduna luy jar man mi Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi may war Farba Ngom mbaa may taxaw di ñaanal Farba Ngom lu bon, te ñaanaluma ko, te jàmm rek laa ko ñaanal. Te lépp lu mënti amit, man doomam laa, te damay nekk ci wetam, dama koy soutenir du début à la fin, waaye jàmm rek nag laa koy ñaanal. Yàlla bu mu am benn
Ok, yow bu ma déggee ngay wax dafa mel ni da nga sori Farba Ngom. Xanaa Farba Ngom dafa am lu mu la mës a defaral Fuuta? Parce que bu ma déggee nga ne papa ak doom te bokku leen sax dëkk, lan la mën nga ma expliquer?
Waaw, Farba Ngom waaw, ñoo bokk dëkk, sorante wuñu waaye jegente nañ.
Ok.
Fu ma nee Farba Ngom defal na ma loo xamante ni ndijaay sax defal ma ko. Soo ma nee Farba Ngom am lu ma defal, Farba Ngom kali defal na ma loo xamante ne mënumaa toog fii di ko wax,
Defal na la. Macha Allah.
parce que bëgguma lu yàq suñu émission.
Hmm.
Waaye Farba Ngom bàyyi la, te bàyyi lay doon ba keroog yow ma xëyam.
Kon taxaw na la côté bu ne.
Côté bu ne, côté bu bàyyi waroon taxaw, Farba Ngom taxaw na fa. Côté bu nijaay waroon taxaw, Farba Ngom taxaw na fa. Côté bu càmmañ waroon taxaw, Farba Ngom taxaw na ko, fees ko dell ne barke Seydina Muhammad. Kër Farba Ngom man awma fa sens interdit, heure bu ma ne dama fay dem, te bu ma demee damay dugg te kenn du ma téye. Ñaari jabaram bi kene Fuuta kene fi yëpp a ma xam. Farba Ngom bàyyi la laa la bàyyi Fouta Tampi, loolu dama koy wax chaque jour te dama koy waxaat.
Ok.
Te dara du tax ci àdduna rek ma won ko ginnaaw.
D'accord. Kon mbaa yaa ngi pare xeex rek, parce que ni ma gisee gars yi di ko ŋawti ŋawtee dafa mel ni en route vers andil jafe-jafe Farba Ngom la de.
Damay ñaan Yàlla de, Yàlla bu mu am benn jafe-jafe, ndax xaju ci jafe-jafe ci jàmm rek la.
Ah, déet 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 déet, képp kuy def jàngat.
Dama koy ñaan, ñaan rek laa mën.
Waa xaaral tuuti. Waa xaaral tuuti. Képp kuy def jàngat jamono jii, xam nga ni Sonko ak Jomaay en route vers andil Farba Ngom jafe-jafe la ñu nekk. Parce que maa ngi dégg ministre de la justice mu ngi santaane assemblée nationale pour ñu yëkkati immunité parlementaire bu Farba Ngom. Te ministre de la justice bu defee loolu dañ ko ko sant. Te ku ko ko sant mën na nekk Sonko, ku koy sant Sonko mën na nekk Jomaay, wala Sonko ak Jomaay waxtaanee ko. Donc nag en route vers andil Farba Ngom jafe-jafe la ñu nekk. Est-ce que pare nga takk sa ndigg pour ne non Farba Ngom en prison, pour ñu tëj ko, jaar leen ci sama ba pare rey leen ma, comme nu ko gars yi doon defee rek? Xam nga yenn Pastef fi ba ñuy naan dañuy jàpp Sonko, da ngay gis fajar ñu taxaw seen buntu kër naan ku nar a jàpp Sonko jàpp ma. Est-ce que yéen dina leen jaral taxaw buntu kër Farba ne ku nar a jàpp Farba jàpp leen, wala dóor leen, wala sonal leen? Est-ce que di ngeen def mobilisation boobu?
Dégg man xaw ma mobilisation, sama bopp laa xam. Déggoo li ma la wax, dama ne la Farba diggante bàyyi la ak doom, te sa baay loo ko yéene du jàmm.
Jàpp. Waaw.
Dara bu dalee sa baay nooy def? Doo dem te doo daw dem sa wetu baay.
Waaw.
Te lépp lu koy dal Yàlla doon jàmm. Mais sama baay la tey, sama baay suba, sama baay ginnaaw suba, ak lu mënti nekk, muy lu neex muy lu naqari, maa ngi ci wetam. Esasine man du ma sàkk jëf xarit kali, du ma fàtte démb.
Ok, léegi est-ce que gis nga ni fii nga xam ne ñu ngi koy jéem a andil jafe-jafe Farba Ngom, est-ce que gis nga ni yoon la wala du yoon? Est-ce que du acharnement?
Xam nga man xaw ma ci dara. Benn man
Ah, mais yaa ngi ci dëkk bi, yaa ngi yëg information yi tamit.
Yàlla xam na ne lii tey laa ko yëg.
Ah, tey nga yëg ne Farba Ngom dafa nekk en route vers am jafe-jafe.
Barke lii tey barke leeru Alxuraan ak sama bakkanu njaboot tey laa ko yëg.
Ah, yow kan xanaa Farba du sa papa nag yow it?
Sama papa la, mais xam nga lu problème bi kan?
Waaw.
Su ma xëyee maa ngi ci direct bi di jaay ba 20 heures.
Ah, mais nag loo nekk nekk papa. Jamono jii ñu ngi ŋawti ŋawti Farba si revue de presse yi, télé yi, ci réseaux sociaux yi.
Yàlla xam na ne yëguma ko. Laa yëguma ko woon. Tey laa ko yëg, tey ci suba laa ko yëg.
Yow nga ne tey nga ko yëg.
Tey ci suba laa ko yëg.
Ah, yow nag pare woo.
Ci suba laa ko yëg.
Ah.
Tali géej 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 bee ma sonal.
Billaay tey ci suba laa ko yëg.
Loolu dinañ ci ñëw, waaye nag lu la gëj yi tax sonal nag sa papa nekk si jafe-jafe, xanaa di nga yëg sa papa ngi si jafe-jafe nag.
Ma ne la yëguma ko woon, tey laa ko yëg, ndax man xam nga ne moos ku bëgg a lii wax lii du wër, damay wër, maa ngi woon ci réseaux sociaux, mais jamono bee ma tënk, dangaa xamul li may daj rek kali.
Ah déet, waaye nag dama xam ne Sonko ba ko fi gaay di andil, Sonko ba ko fi gaay di andil jafe-jafe.
Billaay tey laa ko yëg suba, tey laa Feeling Dakar laa ko gisee. Feeling Dakar après ma déglu Babacar Touré Kewoulo.
Ah mais yow waroon nga ko njëkk a yëg Feeling Dakar nag. Yow Feeling Dakar si yow la ko waroon a yëgee. Nga taal sa laay ne sa papa ji mu ngi fi kon.
Yëguma ko woon ba tey ba suba ba ginnaaw suba, parce que nag dama koy message su ma toogee 5 jours, une semaine dégguma ko, dama koy yónnee message ñaanal ko Yàlla et tout. Li ma war a wax moom yëpp dama koy def. Dégguma ne la man Farba Ngom sama papa la, muy neex muy metti muy taw mbaa muy naaj, sama papa man du ma daw. Kal yoo xamee nga ma, man du ma daw man, te dama koy assumer, ndax maa moom du tey, démb la. Yoon bee yàgg te sori ba yegg sa fii tey, te li koy dagg du lii. Yoon la nag wala du yoon xaw ma, waaye lépp ci mën, lépp ci lu ci mën a am rek, Yàlla na ma ko Yàlla tegalal mbalaanu sutura, Yàlla na ko Yàlla téyel boppam, Yàlla bu noonu am ci moom wàll. Lii laa koy ñaan.
Ah waaw, non, xam nga bu dee dañuy waxtaan, y a 3000 et quelques personnes ñu ngi seetaan. Man ku ma xam, rien que la vérité. Xam nga boo bëggee dégg nag Afrique wala Sénégal, nit ku faru nguur ku mu bëgg dóor yat bi da lay dóor yat bi. Fu mu ne nii ba ñu bëggee dóor Lat Diop yat bi, dóor nañ ko yat bi, kenn waxatul Lat Diop. Fu mu ne nii Farba Ngom la ñu bëgg dóor yat bi, danañ ko dóor yat bi. Parce que ay jamono Abdou Diouf ba mu jotee nguur moom it dafa dóor yat bi Ablaye Wade. Justice tee ko, gendarmerie tee ko. Ay jamono Macky Sall ba mu faloo moom it dafa dóor yat bi Khalifa Sall. Justice tee Khalifa Sall, tee Karim Wade. Ablaye Wade dooroon yat bi Idrissa Seck. Justice tee Idrissa Seck. Jamono jii nag door nañu yat bi Lat Diop. Seen viseur beneen bi mooy yat bi na dal Farba Ngom. C'est pour xam naa nag pour dagg tànk APR, parce que xam nañ ne APR fu mu ne nii, APR bu dëgëree, Farba Ngom mooy Macky Sall bi, mooy ponkal mi, moo am financement yi, mooy dimbali yenn nit ñi, mooy communiquer, mooy dajale. Bu ñu rayee capitaine bi nag fu mu toll nii yeneen éléments yi dañuy tas, dañuy décourager, fa lañ jëm de. Est-ce que xam nga loolu?
Ah, man mënuma wax fa lañ jëm wala jëmuñu fa, parce que man nekk liggéeyuma justice, xaw ma lu tegu ci kaw table bi.
Ah maa la wax loolu de, fa lañ jëm de. Bu dee sa carte d'identité soriwu la moom bay bokk teg ko à côté pour wuti ji permis.
Waaw, waaye man xam nga ma xaw ma lu tegu ci kaw table bi, nekkuma justice, liggéeyuma justice.
Dégg nga li ma la wax? Non, xam nga lu tax ma ne la xam nga
Su ma si bëree dama ci wax rek, damay wax lu ma xamul, lu ma maîtriser wu.
non, xam nga dañuy jàngat ñun ñëpp. Politicien bu toog day xool kan lay viser ni kii bu ma ko dóoree dina saf-sap, dina am lu mu wàññi ci parti bi, day def loolu. Sonko bañ ko soxlaa dañ ko dóorul saf-sap ba Tuuba tëj ko. Sonko tamit ñoom it fàllu nañu, ñoom it dinañ xool parce que jamono jii Farba Ngom, c'est vrai, peut-être nekkuloon ministre wala directeur. Bu ñu waroon wax ñan la ñu waroon njëkk dóor yat yi, mooy ñan ñoo fi nekkoon ministre wala directeur la ñu takkaloon ndombal tànk, ñooñu la ñu waroon njëkk saytu seen affaire. Après ñu naan au suivant, ñoom Farba daal di ñëw peut-être leeral si yenn affaires yi. Mais xuus ma ñàpp rek ñu ne Farba na dindi immunité bi bon de. Lépp loo gis lu nu waxtaane la ci ay bureau, ci ay néeg. Afrique moo mel noonu, Sénégal mel noonu. Wax ju bëree fi nekk, coow lay doon 2 fan, 3 fan, taal lacrymogène, mais dinañ ko ne tëral de, dina tëdd de, lu leer laa la.
Ah, loolu de bëgg naa di jàngat, waaye bëgg naa man bu may jàngat rek ma jàngat ci lu ma maîtriser, waaye lu ma maîtriser wu nag sama.
Loolu moom saa moom sa tëdd. Ah waaw, non, war nga jàngat ci politique Afrique nu muy demee, parce que souvent politique Afrique noonu lay demee, jaay doole, police da siy ànd, gendarmerie da siy ànd, juge bi da siy ànd, procureur bi da siy ànd, parce que président bi mooy xool lu ko neex wala premier ministre mooy xool lu ko neex. Loolu mooy politique Afrique. La plupart politique Afrique dëgg doxu fa. Xam nga tey bu doon ay France wala ay yeneen, ñoom dëgg la ñuy doxal. Dañuy ñëw xool lan lañ la jàpp flagrant délit commune lii la def, lii la def. Mais fu mu ne nii moom si faagaagal la ñu nekk. Te Farba moom dinañ ko faagaagal.
Kon kon président Macky Sall bu muy jàpp Ousmane Sonko faagaagal la woon xanaa.
Waaw, waaw, waaw. Bu dee ba nga dégg-dëgg. Parce que Macky Sall si boppam amuloon ak problème Ousmane Sonko.
Ah.
Mais yenn nitu Macky Sall ñoo def le tout pour ñu andil Ousmane Sonko problème. Bu dee ba nga dégg-dëgg. Te loolu après nag dafa mujj nekk pataas bu tàng jàll si kaw président Macky Sall. Bu dee bu doon tey ñoom du ñu laal Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko bu nekkee Ousmane Sonko tey ñoom ñoo ko créé. Lu leer laa la wax de. Ñii waroon Macky Sall, déggoo ma, ñii waroon Macky Sall, ñii ko waroon ñoo doon def ay réunion Jékki-jékki naan booy bi il faut ñu tëj làmmiñam, booy bi il faut ñu ñuus ko, booy bi il faut ñu won ko ne reewul.
Kon de kon mën na laa laaj daal.
Ba nit sax bu toogoon ci plateau, lan la doon wax? Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Te jamono jooju mu ngi fi bàyyi junni projet yoo xam ne Macky Sall def na ko fi. Jaay ñu projet yooyu, ñu jaay Ousmane Sonko. Ñëw nag di ko buntu xataal, di ko jaay doole. Waaw, xam nga baax li ma la wax. Donc mu ngi noonu, loolu mooy Afrique.
Léegi kon dama lay laaj, kon ñun ñii jiite nii.
Waaw.
Dañ leen a jox sunu nguur, sunu réew mi pour ñu ñëw defaral ñu ko, wala dañ leen ko jox pour ñëw di faagaagal nit ñi?
Loolu mooy Afrique, loolu mooy politique Afrique. Parce que politique Afrique, buñ la falee, li nga war a def, mën nga jéggale tey jéllale. Mais africain xamul loolu. Africain bu toogee, foog mu noot la, foog mu won la ni maa toog. Parce que tamit bul fàtte tamit ñoom Farba bañ toogee, Farba si boppam da doon yëkkati ay parole ne Ousmane Sonko di nga xam nëpp dëgg la. Waaw, loolu it amoon na fi. Ousmane Sonko tamit day wan ne Farba démb yaa aye, waaye man maa aye tey. Ki nga doon napp, ki nga doon saaga, ki nga doon ne di nga ko tëral, ki nga yéene woon kaso ba tëdd na kaso, yow it di nga tëdd. Loolu mooy politique Afrique, sincèrement parler.
Dafa ne kon jotu ñu xool ku bëgg Sénégal ñu jaay ko ku nekk jël ci wàllu.
Ah, mu ngi noonu nag, moo tax Sénégal du développé, Sénégal du avancé.
Comme
Non, parce que jamono ji les priorités sont ailleurs pour ñu jàppale askan bi, ñu liggéey jàppale askan bi si xiif. Mais les priorités, c'est pour jàpp benn Farba tëj ci kaso bi, après keneen wax ñu tëj affaire yooyu, foog ñu am cinq personnes, sept, huit, 10 ñu tëj, ñu dem un an wala 2 ans ñu bàyyi leen. Après sénégalais duñ ci gagné dara. Mais instant bi di nga gis sénégalais bëri merci, baax na, nañ tëj Farba Ngom, nañ tëj, te xamuñu tëj benn Farba Ngom amul sens. Parce que maa ngi gis benn Xaadim Jaala xaw ma kii ñu ngi ko tëj. Dégg naa douane la yoreel xaalis. Bu dee yoral na douane xaalis, waroon nañ ko mën a bàyyi mu lijjanti xaalis fay douane. Mais boo ñëwee nga tëj ko, kooku nu muy lijjantee xaalis? Te boo jàppee ay milliardaires, multimilliardaires nga tëj leen. Tey dégg naa sax kii yor Sénégal Tour, kooku doomam tëj nañ ko. Mooy Sénégal fu mu ne ni milliardaires yëpp nee nañ leen karak tëj. Léegi néew di doole bi mooy taxaw toole naan bien fait, bien fait, c'est bien. Te milliardaire bu ñu tëj, yow néew di doole bi doo si gagné dara.
Milliardaire boobu tuddee boppam milliardaire, xaalis boobu xaalisu ñan la? Ak fu mu ko jëlee ak milliardaire.
Milliardaire ba Non, xam dégg nga li ma la gis nga Sénégal nga commencé ko si Sonko, nga commencé ko si Diomaye, nga commencé ko si Macky Sall, nga commencé ko si Amadou Ba, nga commencé ko si képp kuy politicien.
Businessman moom fu mu dugg mooy dugal dugg.
Du ne xaalisam, salaire am la liggéey ñu fay ko ko moo tax tey mu am alal ji mu am. Politicien yëpp.
Waaye léegi boo ko moomulee te du alal boo am te liggéeyoo ko. Bu ñu demee ba xam ne moomoo ko, luubal nga, war ñu ko mën a nanguwaat defar ko ci réew mi.
Non, dama la bëgg a wax ni que politicien Afrique, politicien Afrique amul ku laal si xaalisu askan bi.
Waaw. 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 Kon ça veut dire daal ñun moom suñu cerey ra baadool daal rongañu ci cerey buur daal rongañu baadool
Boo bëggee dégg dëgg, parce que tey jii da ngay gis
daal suñu ak suñu doom daal la ñuy lekk.
Da ngay gis tey ñu fal benn directeur impôt domaine, mu jël ay terrain mu jaay. Da ngay gis benn directeur impôt domaine, nga gis papam nekkuloon milliardaire, yaayam nekkuloon milliardaire, tey mu jékki-jékki am immeuble wala am oto yi jar cent et quelques millions. Fu mu jëlee alal boobu?
Waaye yow Kali, ma laaj la, nga foog ne nag jotul nag jot tollu wuñ nga foo xamante ne nag ñooñu alal boobu ñun ñëpp ñu seetu ko.
Waaw.
Génnewaat ko ñi nga xam ne lu doomu réew mi moom ñu defar ko ci biir réew mi. Nga defee ne kon lii
Mais loolu la gars yi di wax rek, mais même ñi toog nii ñoom it dinañu laal.
Mais kaay ma xamal la, gis nga lii.
Waaw.
Bu dañulee, yow yaay sonn, man maay sonn.
Waaw.
Mais ñoom duñu sonn.
Moo tax Afrique
Jot na nag, jot na nag jubadi gi ak ñi sàcc geeg tiriyaa gi mu jeex. Ku nekk xam loo moom te yem ca la nga moom. Léew réew mi moom ñu bàyyi ko doomu réew mi.
Moo tax Afrique tardé. Déggoo ma de. Moo tax boo gisee Afrique tardé, Sénégal tardé, parce que dañuy fal benn ministre, wooteel ko budget, xaalis boobu au lieu ñu liggéey liñ nar a liggéey pour Sénégal, da koy préféré coog ko ndànk par ndànk def ay turu. Moo tax Afrique, loolu moo tardé l'Afrique.
Waaw, moo tax koo gisoon démb.
Mu xiif.
Ŋaam yee wow.
Waaw.
Biir bi
Day toog nguur rek leer nañ.
Yooyu biir bi du biiru boos de, biiru riba la. Koo gis ŋaam ya génn mu funki. Funki boobu du rexu original de, rexu riba la. Karim la, ñun dañuy sonn.
Ah.
Karim, Yàlla def ni suñu réew mi meññetu gu ne mu ngi fi. Lu baax lu ne mu ngi ci réew mi. Karité suñuy doomu réew tey war cee jël tey mu doon seen njëriñ. Tey jii am nañ zircon, am nañ gaz, am nañ pétrole, am nañ diamant, am nañu or, am nañ phosphate. Te lu tax suñu doomu réew mi di war a dee ci océan Atlantique bii? Te suñu réew mi ñu war a am luñ fi mën a liggéeyee, war a mën a développer suñu réew mi ci suñu ressource réew. Luy ndey di bàyyi kari ñun ñuy liggéey, suñu doomu réew di liggéey seen réew, pare ay nit ñoo xam ne dañ leen fal pour.
Pour ñu leen di fay weer, ñuy sunuy mbindaa di ñu liggéey, ñu leen di liggéeyloo, bu weer deewee ñu leen di fay, ñuy jël sunu alalu réew ak sunuy ñaqi doom jël ko di ko yaataa yumbi. Xale yu jigéen yoo gis léegi, ku nekk chirurgie nga, ku nekk def nga ans, ku nekk taxawaatal nga ay wen. Ñan ñoo la ko defal? Ministre yeeg DG yeeg PCA yi. Bu ñuy dem tey di ko def ji cinq oto dina leen dugal nu mu tati business class dañ leen di daggal. Bu ñu yeggee ñu jëlee leen cinq étoiles, jox leen ay junni million million yu du jeex. Dëkk bi nag kali moo yee dëgg dëkk moo yee taxaw na ne tak tak, ndax dëkk bi nag fo bi amatu fi. Dëkk bi yaakaar bi amatu fi. Dëkk bi génnee xaalis bi di ko def loo neex amatu fi. Dëkk bi dañ ko war a sangaat, dëkk bi dañ ko war a defaraat. Ku nekk xam la ma nga moom nga yem ca la réew mi moom nga bokk ak doomu réew mi. Loolooy dëgg.
D'accord, Yàlla baax.